Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek suñ jotaayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo def jamono bu nekk rek ci waxtu yi, incha allahu taala. Ñu ngi nekk ba tey ci suratul Baqara, toll ci aaya 128, muy 128, di ñaan yooyu nga xam ne moom la sunu maam Ibrahima doon ñaan sunu boroom. Romb nga ci ginnaaw léegi mu wax rabbana ñaari yoon, ñetteele ko ci ñaan goo xam ne nag tey daf ko jëme ci ñi nga xam ne ñooy ñëw ci ginnaawam, naan sunu boroom rabbana wa ba'ath fihim rasula minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba walxikmata wa yuzakkihim innaka anta al azizul hakim. Wax na dëgg, dafa ñaan ci ginnaaw ñaan gum jëme woon ci ay sëtam, mooy bam naan rabbana waj'alna muslimayni lak, daat cee teg ne wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Sëtam yooyu mu tudd foofu ñaanal leen nag la wax ne Yàlla ñooñu di ñëw ci suñuy ginnaaw te doon suñuy sët, ñoom it Yàlla na nga yónni ci ñoom ab yonente boo xam ne daf leen di gindi teg leen ci dëgg ak njub. Loolu mooy rabbana wa ba'as fihim rasula minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal xikmata wa yuzakkihim innaka anta al azizul hakim. Rabbana, yow sunu boroom, wa baxas, Yàlla na nga yónni, Yàlla na nga yebal fiihim ci ñoom sunu sët yooyu di ñëw suñu ginnaaw, rasulan, ab yonente, muy ndaw loo xam ne yaa koy yónni ci ñoom te minhum bokk ci ñoom. Su ko defee yatlu muy jàng alayhim ci ñoom ayatika say aaya muy alquran. Bu ko defee itam wa yuallimuhum mu leen di xamal alkitaaba téere bi, wala xikmata ak xikma, te mooy rek sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ak la nga xam ne sun boroom làq na ko ci moom ci ay xam-xam te bokkul ci alquran. Wa yuzakkihim mu leen di tazkiya, mooy di leen tarbiya, di génne ci ñoom jikko yu ñaaw yi def ci ñoom jikko yu rafet. Loolu mooy tazkiya, tarbiya ak tarqiya. Innaka ndaka yow Yàlla, anta yow ci dëgg-dëgg al asiizu yaay ku tedd ku not ci nguuram, alxakim yaay ko xereñ ci ay jëfam. Loolu nag di ñaan goo xam ne Yàlla nangu na ko, moo tax suñ boroom indi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na yonent bi daan na wax naan man maay ñaanuk sunu maam Ibrahima ga mu ñaanoon sunu boroom, daawatu Ibrahim wa basharatu Isa, man maay ki Yàlla indi nangoo ko ñaanuk sunu maam Ibrahim ga, te mooy lim doon ñaan naan rabbana wa ba'ath fihim rasula, maay bégleeg Isa gam doon wax di tudd sama tur di wane ne dinaa dikk ci ginnaawam. Loolu yonent bi doon na ko wax. Sun boroom subhaanahu wa taala jàll di leeral di wax ne wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man shafiha nafsahu, illa man shafiha nafsahu wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi l-axirati la min as-saalihin. Wa man ana kan yarghabu mooy sib di bañ an millati Ibrahim ci yoonu Ibrahim, illa man lu dul koo xam ne rek shafiha dofe na nafsuhu bakkanam. Nee na ku dof rek te gàtt xel mooy sib yoonu Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, ndax aw yoonam mooy yoon wi gën a jub, ba tax mu doy Yàlla ba mu def ko imaam, mu nekk royteefu ñëpp. Ana kon kuy sib aw yoonam? Raxiba buñ ci tegee an ci lay tegtale ak sib, buñ ne raxiba fii nag ak bëgg lay doon. Moo tax baatu yarxabu mën naa tekki ku xemmim dara, dana tekki itam ku sib dara. Waaye nag suñ ne yarxabu an rek tekki xarfu jar woowu di an, la muy tegtale mooy ak sib.
Mooy loo xam ne bëgg ko. Bu newoon raxiba fii teg ci fii nag lay tegtale ak bëgg. Moo tax daf ne waman ana kan yarxabu mooy sib di bañ an millati Ibrahim ci yoonu Ibrahim. Ah, du kenn de illa man shafiha, kudul koo xam ne rek dofe na nafsuhu jëmmam, mooy ku dof rek te gàtt xel mooy bañ yoonu Ibrahim. Wala qad istafaynaahu, wér na ne tànn nañ ko ñun Yàlla, fi dunya ci àdduna, mu nekk fi imam, nekk royteef, ndax kaana anifan, ku sell ak njullit la. Moo tax ñun Yàlla tànn nañ ko ci dunya, fii ci àdduna, mu nekk fi royteef. Wala qad istafaynaahu fi dunya wa innahu, te wér na ne moom itam fil axirati, ci àllaaxira it, la mina saalihiina, bokk na ci way baax ña. Loolu fa la seede mën a yem. Fii ci àdduna tànn nañ ko def ko muy royteef, te foofee ci ëllëg it ma nga bokk ci gaañu baax ñu sell ña. Is fàttalikul xaala ba waxee lahu ñel ko rabbuhu boroomam ne ko aslim, jébbalal sa bopp sa boroom. Mooy fàttalikul ba sun boroom waxee Ibrahim ne ko jébbalul. Is qaala lahu rabbuhu, mooy fàttalikul ba ko boroomam waxee ne ko aslim, jébbalul, mooy jébbal rek sa bopp sa boroom bi la bind te mooy man, mooy Yàlla ci boppam moo ne ko jébbalul. Xaala mu tontu moom Ibrahim ni aslamtu, kon jébbalul naa sama bopp li rabbil alamin, jëme ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Aslamtu li rabbil alamin. Boo demee mooy fa suñ borom doon nettilee ba Ibrahima di gis weer wi, ba mu gisee biddiw yi ci seenub kawewaay, mu jàpp ne ñooy Yàlla, te ba biddiw yi suuxee xolam bañ. Mu gis weer wi jàpp ne mooy Yàlla, ba suuxee mu bañ, ba ni mu gisee jant bi ne mooy Yàlla ndax moo gën a rëy, te ba jant ba suuxee teewul mu xam ne yooyu yëpp du Yàlla. Sun boroom nag feeñu ko, mu wan ko ne yooyu yëpp du Yàlla, man mii maay sa boroom, maay Yàlla. Tey li la war mooy nga jébbal sa bopp sa boroom, mooy kon jébbalul. Ca la jébbaloo, daal di jébbal naa sama bopp Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf. Daal di wax ne inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ard, man day jébbal naa sama jëmm Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan yi ak suuf. Moo tax mu tekki ne hanifan wa ma ana min al mushrikin, daane moom day du bokk mukk ci ñuy bokkaale Yàlla. Moo tax ñuy faral di wax ne jébbal sa bopp sa boroom rek nga koy jébbal, ndax sa boroom mooy ki la boom, mooy ki la bind, moo la moom, moom ngay jébbal sa bopp. Aslamtu li rabbil alamin. Boo xoolee Suleymaan ak buur bu jigéen boobu di Balxiis, ba muy jébbale itam daf ne rek mi ngi jébbal boppam Yàlla te ànd kook Suleymaan. Mooy mook Suleymaan ñoom ñëpp ñu ngi jébbal seen bopp Yàlla. Am na nag lu ñuy wax jaayante ak lu ñuy wax jokk. Jaayante ak jokk. Jaayante nag moom ngay def ak li nga xam ne moom mooy sayxu, sayxu boo xam ne sayxu tarbiya la, di sayxu tarqiya, nga xam ne moo lay teg ci yoon Yàlla, jiboole la ak sa borom subhaanahu wa taala. Kooku la ngay jëflanteeg moom, moom la ñu tudde jaayante. Day doon koo xam ne egg na ci sun borom, kiiraay yi dañ ci moom, te mën na caa eggale itam ku dul moom. Nga dikk jaayanteeg moom ngir wan ko ne ko dangaa bëgg a jege sa borom subhaanahu wa taala, dangaa bëgg a yëg sa borom, dangaa bëgg a am ak jokk ci sa borom subhaanahu wa taala. Bu dee sayxu bu ko mat daf lay wax ne la loolu ngay def day jaayante la laaj, te li ngay jaayante mooy da ngay jaayante ne lépp lu ñu la digal da nga ko def, lépp lu ñu tere itam da nga ko bàyyi. Soo nangoo ci ne lépp lu ñu la digal da nga ko def, te lépp lu ñu la tere da nga ko bàyyi, te fépp fu ñu la jaarale rek dana la doy, sa xel dal na ci ñun. Su boobaa ñun tam ñu mën laa warlul ne li nga bëgg ci sa borom da nga ko am, dana la ñu la jokkale ak sa borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy jaayante. Nga daal di wane ne lépp lum la digal da nga ko def, lépp lum la tere da nga ko bàyyi.
Te doo sikk sàkk ci mbiram, doo xool, doo diingat. Ndax sayxu moom bala ngay dem di jébbalu ci moom day fekk nga xool ko ba mu doy la. Su la xasee doy nag ba nga jébbal ko sa bopp, bëgguñu ngay diingat ay mbiram. Lépp lu la jaaxalit boo mu ñëwee bu yàggee mu leer ci yow. Waaye faw nga jaayanteeg moom ci nangoo jëfe ay ndigalam ak a bàyyi ay tereem. Ndax sayxu ba mu mën a doon soo nanguute jëfe ay ndigalam, nanguwoo bàyyi ay tereem, du la mën a jokkaleeg sa borom subhaanahu wa taala. Ndax moom du la digal lenn lu la Yàlla digalut, du la tere lenn lu dul la la Yàlla tere, te fam la war a jaaral rek la lay jaarale. Kon nag ci kaw mu jokkale la ak sa borom, faw nga nangul ko, nangoo jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi. Te ndigal yi lépp ndigal yi suñu borom lay doon, tere yi itam da nga fekk tere yépp di yoo xam ne Yàlla ci boppam moom moo ko tere. Soo nangoo assumé garanté loolu rek, sayxu bi dana la mën a garanté ne moom it dana la jokkaleeg sa borom, ndax daf koy man. Ku la déggal rek tamit dëgg ci moom, da nga am dara ci sa borom, da nga ko mën a womat. Waaye nag soo ko joxee, xaw ma lu wolof naan joxe bopp rocc ci làmmiñ, loolu boo ko defee itam doo dem fenn. Te la la tey dem fenn souvent du ci sayxu bi waaye ci yow la, ndax daf lay jox ay ndigal nga sàggane ko, wala mu tere la ay tere te bàyyiwoo ko. Te boo fekk ne tere yi da lay tee dem, kon faaw nga bàyyi ko soo bëggee dem. Ndigal yi itam daf lay tax a dem, kon faaw nga def ko soo bëggee dem. Loolu la ñuy wax jaayante. Ñun nag baat bi ñoo koy tudde jébbalu, maanaam jébbalu lañ koy wax ci wolof, waaye boo ko xoolee itam da nga gis ne jaayante nga def. Ñooy wax baat bi ci wolof jébbalu, waaye boo xoolee jëf ji mooy jaayante. Da ngaa dikk ci sayxu bi jaayante ak moom, ni ko fas naa yéene lépp loo ma digal ma def ko, lépp loo ma tere ma bàyyi ko. Su dee sayxu bu mat nag moom itam du la seetaan mukk nga nekk ci lu wërta ne te du la wax dara. Jamono bu nekk day taxaw ci say mbir ak la nga xam ne sun borom dooleel na ko ci ruuxam, ruuxam di ko jëflanteeg sa ruux ci baatin, loo xam ne sax mën naa bañ a bokk ak jëflante bi muy jëflanteeg yow ci kaw. Waaye loolu ci boppam mooy jaayante, mooy li nga xam ne nit ñëpp moom la ñuy jëflantee ko bu yonente buñ jamonoon, jamono bu ab yonente wàccee jaayante la nit ñi def ak moom, waaye duñu ko jébbal sax seen bopp. Jébbalu moom Yàlla képp la jaam bi jébbal boppam, waaye sayxu bi li nga def ak moom jaayante la tudd. Kon jébbalu am na, jaayante itam am na. Am na it lu ñuy wax jokk. Am na lu ñuy tudde jokk loo xam ne day mel ne xañ na du ñàkk ci yeneen turux yi wala yeneen julli ñi ci yeneen réew, du ñàkk xañ na ñoom it ñu xam ko, am nuñ koy tudde ca ñoom. Waaye bu dee ci ñun fii ci Sénégal, fii ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba ci murid yi, ñun xam nañu ko, am na lu ñuy tudde jokk. Jokk mooy ki nga xam ne danga koo doxale sa digganteeg sëriñ bi, nga xam ne ñun ñëpp Sëriñ Tuubaa lañu jaayanteel, dogu ci ne ay ndigalam képp lañ fas yéene jëfe, ay tereem tam dañ ko fas yéene bàyyi faw. Ndax lépp loo xam ne tey bu doon dund nekk fee yow war na la ko digal, da nga fekk mu digle ko ci ay téereem. Lépp loo xam ne bu doon dund nekk fee yow itam loola la nga fekk mu war la koy tere itam, da nga fekk mu tere ko ci ay téereem. Ñi ko fi nekkal itam nekk ci anam googa di digle lam daan digle, di tere la nga xam ne itam moom la daan tere. Léegi nag gisatoo ko, waaye nga gis ko bokk ci moom di mbokkum deretam moom gërëmoon, wala taalibeem bu mu gërëmoon te eggale woon ko ci Yàlla, nga jël kooka nag doxale ko sa digganteeg sëriñ bi. Loolu lañ tudde jokk. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa nga jaayanteel ci fas yéene jëfe ay ndigalam, fas yéene moytu ay tereem, te xam ne boo ko defee la nga xam ne ba fi nekkoon di dund mënal na la ko ci sun borom te di la ko defal itam, boo nekkee ci loola sun borom dana ko wuutu ca loola, defalal la nga xam ne bu fi nekkoon loola lay defal. Waaye nag ka nga doxale sa digganteeg moom nag loola lañ tudde jaayante. Mel na nga dem ci koo xam ne doomam la wala kenn ci ñum gërëmoon, nga def ci moom la ñuy wax jokk. Nga xam ne kat sëriñ bi nga jaayanteel, waaye yaa ngi koy firndeele ci jëmm ji nga xam ne mooy silsila bi nga xam ne boo ko toppee mu egg ci moom. Loolu la ñuy tuddee li nga xam ne moom mooy jokk. Jaayante nag mooy li nga def ak nit ki dëgg dëgg nag ngir mu yóbbu la ci Yàlla. Jaayante nag moom ku la mën a yóbbu nga koy defal moom. Ba tey bu fi sëriñ bi nekkut itam Da nga gis koo xam ne wóor na leen moom daf laa mën a yóbbu ci Yàlla, ndax ku egg ci Yàlla te mën ca eggale, kooka itam mën ngaa jaayanteeg moom, ndax boo jaayante moom moo nga jaayanteeg sëriñ bi ñooyam. Kooku mën ngaa jaayanteeg moom ndax dafa xam yoon wi, egg ca mën la caa eggale, kooku mën ngaa jëfandikoo li ñuy wax jaayante ci sa digganteeg moom. Waaye nag bu dee koo xam ne moom wax dëgg Yàlla dafa bokk ak sëriñ bi rek, doonoon bokk ci njabootam wala ay sëtam wala ñu mu eggale woon ci Yàlla seenu njaboot daal, bu fekkee moom xam nga ne mënulaa eggale ci suñu boroom, jërul ngay jaayanteeg moom. Waaye la ngay def mooy jokk, jokk ngay def mooy Sëriñ Tuubaa laa jaayanteel, di ko firndele ci sa jëmm ji, di ko jokk ci yow. Ndax nag wax dëgg Yàlla ki egg rek mooy mën a eggale, waaye ku eggul moom du mën a eggale. Sëriñ bi wax na ko, man tawassala bi waasilin wasal, nee na képp ku jokk ci koo xam ne dafa jokk ci sun boroom, ku jokk ci ku egg moom dana mën a egg. Waaye nag nee na ku jokk ci safaanu kooku nag fasal rek, wax dëgg Yàlla day luy faj ci lay doon, du mën a dem. Nit mënut a joxe lu mu amul. Kon loolu mën nañ koo leeral ci jaayante ak li nga xam ne mooy jokk ak li nga xam ne mooy jébbalu. Jébbalu mooy jébbal sa bopp Yàlla, li sun maam Ibrahima defoon. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifan wa ma ana min al mushrikin. Moo tax suñ borom ne ko jébbalul, id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala mu wax ne aslamtu li rabbil alamin, jébbal naa sama bopp Yàlla mi borom mbindeef yi. Wa wasaa dénkoon na itam bihaa ci loolu muy jébbalu googu Ibrahimu Ibrahim banihi ay doomam. Nee na loolu itam moom la sunu maam Ibrahima dénkoon ay doomam, ñu jébbal seen bopp Yàlla. Moom la dénkoon Ismaayil, moom la dénkoon Isxaaq. Ba ci sax nee na wa Yaqub ak Yaqub, nee na Yaqub sax loolu nga xam ne moom la sunu maam Ibrahima dénkoon Ismaayil ak Isxaaq, moom la Yaqub moom itam dénk ay doomam. Xam nga ne Isxaaq moo jur Yaqub, Yaqub moom itam loolu la dénkoon ay doomam. Daf leen waxoon na ne yaa bani, yéen samay doom, inna Allaha wir na ne Yàlla astafa tànn na lakum ñeel leen ad diina diine, mooy suñu borom del tànnal na leen diine. Kon nag falaa tamuutunna, rikk rek bu leen faatu mukk, illa wa antum lu dul ne yéen muslimoona way jébbal ngeen seen bopp Yàlla. Rikk rek bu leen dund mukk ba faatu te fekkul ngeen jébbal seen bopp Yàlla. Loolu la seen maam Ibrahima defoon, te moom la dénkoon ay doomam mooy Ismaayil ak Isxaaq. Ismaayil ak Isxaaq loolu la ñu dénkoon, te ñun tam moom lañ leen di dénk. Loolu mooy batale. Daa ne am kuntum shuhada is xadara Yaqub al mawt, am kuntum wala ñoom shuhada dañoo nekkoon di way seede, is ba nga xamee ne xadara teewee na, is ba nga xamee ne xadara teewal na Yaquba Yaqub al mawtu dee, ba nga xamee ne dee dikkal na Yaqub ba mu toll ci war a faatu. Ndax la Yaquba doon dénk ay doomam, ñoom ñooñu dañ koo teewe woon. Id qaala ba mu waxee moom Yaqub li baniihi ñeel ay doomam, ne leen maa taabuduna min baadi, ana lan ngeen nam ma jaamu ci sama ginnaaw, bu mu fi jógee lan ngeen nar a jaamu. Loolu la Yaquba dénkoon ay doomam. Xaalu ñoom doom yi ñu wax ne nun day naabudu dañuy jaamu ilaahaka sa buur, muy Yàlla mi sa borom la ñuy jaamu, wa ilaha abaika te mooy Yàlla yi say baay, Yàlla ji nga xam ne mooy sa Yàlla ji ngay jaamu, te it Isxaaqa ak Ismaila moom lañ doon jaamu, mooy Yàlla yi say baay te mooy Ibrahima ak Ismail ak Isxaaq. Yaqub nag Ibrahima maamam la, bu dee Ismaila ak Isxaaqa ay baayam lañ, ndax Isxaaqa moo ko jur dëgg-dëgg, Ismaila di mbokkum Isxaaqa di baayam bu ndaw. Moo tax ñu ne ko li nga doon jaamu say baay ak say maam doon ko jaamu, loolu rek la ñuy jaamu, te mooy ilahan waaxid, jenn Yàlla rek, jenn Yàlla rek. Wa nahnu nun day muslimoona way jébbal suñu bopp lahu ñeel Yàlla jooju. Wa nahnu lahu muslimoon, ñun day ñuy jébbal suñu bopp Yàlla la ñuy doon. Dénkaane bu am solo ngi nii.
Lii rek la nit war a def bu tollee ci ak mujjëm, dajale njabootam, dénkaat leen diine lislaam ji nga xam ne ci la nekkoon. Waaye bari na ñoo xam ne buñ demoon ba tee dikk, laneen la ñuy tal ci ndénkaan lu dul lii, dañ joxe yeneen ndénkaan yu dul lii. Waaye nag dem ba dee di dikk, nga dajale seen njaboot ne leen lu ngeen nam ma jaamu sama ginnaaw, nga xam ne bu ñu waxoon lenn lu dul lii rek, ci lii rek la leen di tënkaat. Waaye Yàlla def nag jëmbatoon na leen ci njub goo xam ne mënuñoo réer, ba tax na lam bëggoon a dégg rek la dégg. Nun day naabudu ilahaka wa ilaha abaik Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq, muy rek ilahan wahid, jenn Yàlla rek, wa nahnu lahu muslimun, te nun day way jébbal ko suñ bopp la ñu doon. Waaw, boo ne wa nahnu jiital lahu jooju day xasur mbir yi, day wane ne Yàlla képp la ñuy jébbal suñ bopp, wa nahnu lahu muslimun. Incha allahu taala bu ñu dellu siwaatee rek gën a topp jotaay bi. Jërë ngeen jëf.